Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina mbokki daayira Wakana Haqqan Alayna Nasrul Muminin bu Facebook ak mboolem ni nga xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel, rawatina fii ci Wakana Haqqan Facebook TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, di ndokkeel bu baax a baax mboolem jullit yëpp, rawatina murit yi, ci bis bu màgg bi ñu dëgmal di bisu màggalu Tuuba, mooy 18 fan ci weeru safar. Nga xam ni àdduna bépp a ngi koy bàyyi xel, rawatina jullit yi, rawatina ñi dëkkee ci Tuuba. Kon noo ngi ciy ndokkeel ñëpp, di ñaanal Cheikh na Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal, gën koo dëgëral, ba mboolem lim naa la liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi ak mboolem lislaam ji, sunu borom dëbb ko kattan ak wér ba mën a mottali lépp ci barke Cheikh na Ahmadul Xadim. Ginnaaw loolu nuy ziyaaraat bu baax a baax mbokk yi nga xam ni ñoom lañ am mbégte ngir fas yéene leen dalal ci jotaay bu am solo boo xam ni lépp moo ngi jëm ci waajtaayu màggal gi rek, mooy jotaayu taalif. Nu fas yéene ko ànd ak sunuy mbokk, waaye sunuy xarit, sunu ay soppe, sunu ay waykat, sunu ay royuwaay. Tey jii nu ànd fekk sunu jëwrin Sëriñ Cheikh Diop Kër Massar, ñu gën ko cee xam muy taalifkat bu mag. Ba kuréel gi ñuy wax Taalif ca Kanam sax, xam naa danañ ci ñëw ci kanam incha allah, moom moo ko sos, moo ko jiite. Ginnaaw ba it ñu ànd ak Sëriñ Abdul Qadir Jaxate bu Jurbel, ñu gën koo xam ci Sëriñ Jili Jaxate, moom it di waykat bu mag macha allah, di way lu ama am solo. Niki noonu ñu ànd ak ci wet gi Sëriñ Saalix Touré, moom it di waykat bu mag a mag bu ñu bari xam, ay Amiru Shuara 2019 macha allah, yàlla na ko suñu borom gën a yokk xam-xam bu baax, gën a dëgëral xel mi. Niki noonu Sëriñ Fallou Jaxate, moom it sunu xarit, sunu waykat, sunu lépp rek. Xam naa am na nu ma koy tooñee moom, waaye dañ koy kii. Bu ko defee ñuy sant bu baax a baax a baax. Xam naa ginnaaw loolu rek dañuy daal di jublu ci jotaay bi, fas yéene dalal ñaar ñi nu ubbee ko, muy Sëriñ Cheikh Diop Kër Massar ak Sëriñ Jili Abdul Qadir Jaxate. Bu ko defee ñu ubbi jotaay bi ginnaaw bu ñu nuyoo ci ay way yu am solo incha allah rabbi. Kon dañuy jëkk jox kàddu gi sunu jëwriñ Sëriñ Cheikh Diop mu nuyoo, ñu jox Sëriñ Abdul Qadir Jaxate mu nuyoo, ñu daal di dugg ci jotaay bi incha allah. Kon Sëriñ Cheikh, bismillah.
Ok, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jëwriñ, ñu ngi lay ziar bu baax, Serigne Gora Fall, di la ndokkeel, waaye di ziare bu baax a baax a baax waa daayira Wakana Haqqan Facebook fi ñuy defee jataay bi. Ñu ngi leen di ziar te di leen ndokkeel, waaye di ziare, di jëlal suñu nuyoo bi ak ziare bi xalifa général di Murit Serigne Mountakha, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko mu yàgg fi loolu te wér, ba lim yéene liggéeyal Serigne Touba mu def ci lu kawe njortam. Waaye di ziar baax tamit ki ñuy feggool di Serigne Jili Jaxate, Serigne Saliou Touré ak mbooleem woykat yëpp rek. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ci barkeb sëriñ bi. Xam naa kon sëñ Gora, kàddu gaa ngoog ban dellusiwaat incha allah.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh Diop ci nuyoo yu am solo te matale yooyu macha allah. Kon dañuy jox Serigne Jili Abdou Khadir Jaxate rek moom mu nuyoo incha allah, bu ko defee ndax dellusiwaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di ziar yéen ñëpp, di ziar waa daayira Wakana Haqqan Facebook, defe naa noonu lañ ko waxee. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba mbooleem naal yu mu door sunu boroom def mu àggale ko ba naalaat yeneen.
Di siyaare Serigne Gora, Serigne Gora Fall. Di siyaare Serigne Cheikh Diop ma feggool ci jataay bi. Di siyaare Serigne Saliou Touré, Serigne Fallou Diakhaté ak mbooleem waykat yëpp rek. Di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax màggal jàmm.
Ok, jërëjëf Serigne Abdul Qadir, macha Allah, nuyoo yi matal na, am na solo. Kon mu mel ni li ñu tax a kii rek mooy jotaayu taalif buñ fas a amal incha Allah, fas yéene ko ànd ak yéen di leen ko gunge ci waajtaayu màggal gi. Ngeen koy ànd ak seen mbokk mu xew mi di Gora Fall, mu fas yéene cee dalal ay ndaanaan, ay waykat yu ñëpp xam macha Allah. Xam naa tey la ubbi gi, waaye incha Allah suba it danañ ko wéyal ci yeneeni kàngam. Kon xam naa dañuy jox Serigne Cheikh Diop ginnaaw buñ nuyoo, bu ko defee mu ubbi jotaay bi moom it ci way wu mu fas yéene way incha Allah. Kon Serigne Cheikh Diop, ginnaaw buñ nuyoo ñëpp, dama lay wax ni asalaamaaleykum, nuyoo jullit bi mat sëkk laay nuyoo ku fi teew, jox ko wàcc waay wu mat sëkk. Serigne Cheikh Diop, bisimilah.
Waaleykum salaamun, ñu fay la yow lu mat sëkk. Sëñ Gora, ni nga nuyoo billaahi mooy nuyoo dëgg. Muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Macha Allah, sëriñ Gora Fall. Su ko defee xam naa kon.
Xasida gi ngay ubbee rek incha Allah.
Waa xasida gi kon day jëm ci màggal gi. Ndax mel na ni kon moo nu fi dajale. Kon xam naa day ubbee ci màggal gi incha allahu.
Bisimilah.
Xasida gi nag ñu ngi ko def ci baxru rajas.
Rajas.
Waaw, baxru rajas.
Ximaaru shuara.
Waaw kay, waaw, mi ngi noonu, waaw. Daa mel ni gars yi buñ bëggee gaaw war ko rek, dañ koy daal di mën a war bu baax a baax.
Waaw, macha Allah.
Waaw, macha Allah.
Bisimilah kon.
Di ndokkeel ñëpp nag, di ñaan ñi nga xam si ne ñu ngi ci yoon wi di màggal, suñu borom teg leen ci yoonu jàmm, ñu màggal si jàmm, delluwaat ci jàmm ci barkeb sëriñ bi. Ma ni woon bismillahi rahmaani rahim. Murit bi yow baa yaa ngi waaj màggal gi, waajal bu baax, amul lu gën màggal gi. Murit bi yow baa yaa ngi waaj màggal gi, waajal bu baax, amul lu gën màggal gi. Seex Bàmba ne ku am mbégam di sa mbég, santal ma buur Yàlla mi def saa lépp jag. Xarajtu yow ma sabti saamina xasar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Ca booba bis la Seyxi Bàmba génn dem di liggéeyal Mustapha may kenn. Ñu bari lan yaakaar de mooy ak ñibbiseem, looloo waral màggal gi déet bu leen juum. Bis ba ko sun boroom di teg ay nattu, looloo waral màggal gi daawul ñaxtu. Noon yaa ko tooñ, tuumaal ko, jël ko yóbbu. Seex Bàmba naan kay jaamu moo di rabb. Amoon na bis ñu tëj ko ci néeg bu lëndëm ak ràbb jam tànkam ba sar daw na yaram. Te mus la saalitit, te mus la saalit fenn yit ci benn saa. Billaahi waat naa Bàmba moo di gor saa. Ñu bari lan yaakaar de mooy ak ñibbiseem, looloo waral màggal gi déet bu leen juum. Màggal gi nag saa yu ñëwee bur Yàlla ful may yam mayoon, may yam mayoon Seyxul Xadim ay fuli ful. 18 ci weer wii di safar, saa yu ñëwee nga xam ne Seex Bàmba di mbër. Fu nekk waaye dafay bawoo ngir màggali, Italie, Espagne ak France ak waa Mali, Amerika wak réewi Siin ba Inde, nga xam ni Seex Bàmba amul fi ndend. Réewi Gabon, Maayombe ak réewi Asi, fu nekk waaye dafay bawoo siyaare si. Brésiya, Éthiopie ak waa Turki, Malaisie ñoom waaj nan bu baax màggal gi. Réewi wolof, réewi tubaab ak réewi naar, ñéppay jubal Tuuba ak woto ki ay saxaar. Motoog sareet welee ko ay fafal naaw, di naaw jawal dëkkam ba mel ni ay njanaaw. Màggal gi nag nan ciy taxaw mu taaru, ci xeeti ay bernde yu neex muxtaaru. Ma ñëw la wax bernde ya ak yantaamu, nga xam ni Cheikh Bamba sagal lislaamu. Bernde ba jiitu mooy fexeel sa xar kanam, bul ko tëjal sa benn gan, sàkkul mbégam. Dee ko safoo, génnal sa néeg te jox ko lum soxla, ndéem am nga ko yow andil ko. Yow mii di gan bul tëdd rek ak di nelaw, màggal gi jëf mooy tax nga am ci bépp yiw. Bàmba ji jëf jël la lu waay jëf jël, la Cheikhina Mamor waxoon bàyyi ci xel. Nan di durus xuraanu ak xasiida yi, sikar si nay jolli ci biir sun kër yi. Màggal gi nag ku xam ko xam ne ak noos foofa la yam, Bàmba di mbër kon neema yees. Ba yëg giléem, nag ak ginaar ak it uwaa, cokkeer yu saf ku mus ko rek dal ni sawa. Kinaara ak koppin pitax piccaqati, bul fàtte baa nga rof ca nen bam sakkati. Ndawal ga nag na ñor ba képp kuy kobas, mu daldi ñëw cafkale yit na doon lu fés.
Lalal ma ay nàpp yu weex yu riis a riis, tarsoo ak it ak ndox mu sedd lool te nees. Ma ñëw la wax ay xeeti si yu neex ci noos, dog laa xamal togg ga ak lay tax mu rees.
Ndeysaan.
Daqaar gu yàpp, bisaab ga tax ak soow mu far, bu yëg junjeer, orange fraise miy faju mar. Kanet ba ñuy wax rani nag man moo ma doy minute métit, ku mus ko rek daal dina cëy. Singoom alif bu leen ko fàtte màggal, saa yoo añee yéyal bu baax di reesal. Ku añ ba noppi fur wi yaat na wër ko, pom ak ya des jërul di lim xam ngeen ko. Ataaya it bu leen ko fàtte màggal, naanaa ja nay saf sàpp jar na fuural. Fu ngoon jotee kafe gi it nay gaaw a ñëw ak caaf lu bees ngir bis bi kat doonul lu ndaw. Te meew ma it nay tàng ñëw fàtte tarej am pas ak mant fares kuy naan na daj. Seex Bàmba ak cant gu wér la woote, looloo waral murit yi duñ ko wuute. Seex Fàllu Mbàkke moo ko woote Tuubaa ngir bëgg jaam yépp texe ca boobaa. Murit bi yow jugal te gaaw waajal safar, ndax bis bi kat moo dind suñ bépp naqar. Société yet usines yi ak yokkal ma jaay yàkkamti nan màggal gi ban am ci ngañaay. Bis ni ki tey saa yëngu ak saa bépp wax màggal gi la, ku beñ ko nag yàlla na surux. Ku raw ci raw tey ak ëllëg nan jéem a raw aljana, bis bi fu mu ñëwee ñu xam li xew. Seexul Xadiim daf ñoo defal lool jomm na, sun fi goree sant ko ndax te jaadu na. Seex Bàmba rek ci biiru xol moo dàq dax moo dàq lem cafkaam amul, man maa ko wax. Yàlla na nu buur defal ñu jekku màggal, barkeb Sëriñ Bàmba mi tax nuy màggal. Amiina amiina, na ngeen wax amiin ci barke sunu yoneen imaamal mursaliin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Sëñ Seexu Jóob, Sëñ Seexu Jóob, nun noo ngi waaj màggal gi. Waaj nañ ba jekk toog di nekk màggal gi. Sëñ Seexu Jóob, nun noo ngi waaj màggal gi. Waaj nañ ba jekk toog di nekk màggal gi. Kon jërëjëf, leeral nga bégle kuy murit. Na diglu lii te jéem a am melaw murit. Kon jërëjëf, leeral nga bégle kuy murit. Na déglu lii te jéem a am melaw murit. Kon jërëjëf, macha Allah, Serigne Cheikh Diop. Mel ni xasida gi am na solo lool te riis na. Kon xam naa dañuy jox sëñ Jili rek moom it incha Allah mu daal di ubbi.
Waaw, bisimilah. Ñoo ngi indi xasida gi nga xam ne nag ñu ngi tuddee njàmbatum ku ñu tooñ.
Day
Njàmbatum ku ñu tooñ.
Njàmbatum ku ñu tooñ.
Waaw.
Tarkalla.
Nga xam ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi néew doole lool. Liñ leen di teg te mënuñ ci dara. Ma du ñëw def li ñuy wax avocat, doon seen avocat boo xam ne leen di layal. Jox leen ma nopp yi ak seen xel yi daal di ma ja te tontu laaj bi fi ab laykat di jéebaane. Jox leen ma nopp yi ak seen xel yi daal di ma ja te tontu laaj bi fi ab wookaa di jéebaane. Jox leen ma nopp yi ak seen xel yi daal di ma ja te tontu laaj bi fi ab laykat di jéebaane. Dug sob du ak dëddu mbaa daay woote mbaax sama xol jaaxlee ma tax di layal ñuñ tooñ na waat naa ni. Lu xew ba tax sunu mujj mel ni dafay nattu am day cër ci ñun am dañoo xëy topp seytaane. La mag ña daa defi ay kàggoo ko jàngali nit daa soppi kom mbon a neex ñu ñaw ko tengaane. Lu tax lu nit mën a def yor kom ma kenn du ko dal, ku ñàkk juum ñu mbugal naa yoon a santaane. Tooñ nit mu tëdd lu mat 20 at war a jeex ñu fàtte ay këyitam ñu noppi seetaani. Nit jug ca njël dëkki ak kër kër yorus alalam dokkat dogaal li ko jël lam nam ma kondaane. Ki yor këram robinaam def cël ci lit raxasoog du yus ndabam soxna yey fóot root ca seen paani. Payoor ga ñëw mel ni daa taaloon lu koy seralal muy wax ñu dog robinaam muy jooytu fum naane. Tey ñaata nit lañ fi jiiñ ak càcc ak jëfi ndaw mooy violé. Tey ñaata nit lañ fi jiiñ ak càcc ak jëfi ndaw defuñ waxuñ lotta lay yëg tiñ ca ndooraane. Boroom alal dal ni cas yëfi kaneen ni ca faax nit ñëpp ànd ca kee xëy ñàkk toolaane. Moo càmm gi réew mi lay sàmmam jibaam la fi neel am daa yëgul njàmbatum waa doole yiñ daane. Tey kenn mënul yori jur ngir càcc géeg li ko ëw foo sanc ren déwénee nga fa bu màngaani. Ndakaaru gee kenn du yor xaalis bëccëg di fa dox ngir ay ndogaan jël sa yëf tooñ dóor la reetaani. Lu tax ba nit sëñ te dem ak ay yëfam fu ko soob? Lu tax ñu tóoj étudiant tey noote njàngaani?
Tey alxuraan amulub laykat fu muy lay jee. Lii tax ñoñam dëkk xiif tey jooytu fuñ naane. Elef di yey bong bongam am bong bangam ya ni faax. Ab dong dang dangi ciy mbedd ak di xaaraane. Léeb waa ngi nii, léeb waa ngi nii, kumba am ndey làkka ndey ja ni mes, jël kii musal ko ci xiif, kee moom di xaaraani. Doktoor yi liñ jàng ngir xettal la am wutu koom, feebar ba dee des ca ñuy laaj pay lu kiimaane. Fexeel bakkan bu mu rot ngay door a laaj la ca des, ñu teg la ngir xettalee ngay rey di jéebaane. Sun takk der yi, sun takk der yi la seen payoor yi daa matulam, daa xiis ci seen aajo, ñii gën bënn lañ naane. Nju njaaj nëxal njub la ñuy mbooloo forot lu nu bañ. Nju njaaj nëxal njub la ñuy mbooloo forot lu ñu bañ. Ñu tee nga ger ñu setal sab der fa waa njaane. Keemaanu muñ dëggu def, keemaanu muñ dëggu def sartu la càmm gi tër. Ak ñàkk ger tax ñu téye, ak ñàkk ger tax ñu sos ngir bëgg koo daane. Lu tax? Lu tax fu xaalis waxee ak dëgg noppi ni muut? Xaalis a gën dëgg, am dooleem ja moo daane. Néew doole tey moo di ak tooñaa ngi biir sunu réew. Kay baateree ngën ji kañ taa moo ko waxtaane. Faral taxaw, faral taxaw mille réew ak jooytu tëxti mu jag. Fekk delluwoon fa ñu neen faf bàyyi jéggaani. Njàmbat la woon ñañu tooñ jàmbat ko dal ma ko sax ni jàllaleel ngir ñu toog xam sarte ndénkaane. Cheikh Jili mooy sama tur, ma siiwe ci werakaan ngir àqi gaa ya ñu tooñ moo tax ma jéebaane. Ngir àqi gaa ya ñu tooñ moo tax ma jéebaane.
Ok, jërëjëf Sëriñ Jili. Kon mu mel ni jox nañ la nopp, jox la xel bay Jili. Lii xew ci réew mi nga wax mooy dëgg, waat naa ni. Jox nañ la xob, jox nañ la nopp, jox la xol bay Jili. Lii xew ci réew mi nga wax mooy dëgg, waat naa ni.
Macha Allah.
Tooñkat di muñ, tooñkat di mucc, ka ñuy tooñ ñépp naa ko muñal, muy wéy di muñ, ka ko tooñ sax wër di jéebaane. Waaw, macha Allah, jërëjëf. Ka ko tooñ sax duñ ko jéebaane. Kon jërëjëf Sëriñ Jili Abdul Qadir, mel ni way nga wayu am solo muy jàmbatul ku ñu tooñ. Mel ni li nga ci leeral yépp moom xam naa ku ko bëggoon a tas fii ba ay waxtu yi waxtu wala fii ba suba duñ ko jeexal, waaye lépp nga tënk ko ci wayu am solo, macha Allah. Jërëjëf sëñ Jili, fi nga ubbee am na solo, macha Allah. Yow it kon xam naa dañuy sant bu baax a baax Sëriñ Jili ak Sëriñ Cheikh Diop.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu.